Coronavirus bi taxoon na ba yenn ci ay manifestation yu bëri ñu daat koy arrêté. Bokk na ci làmb ji nga xamante ne ni bëri gëj na am lool, waaye ren ji ëhlu làmb waajaloon seen bopp, fas yéene bu fekkee ni rassemblement yi dañ koy interdire ba léegi, ñu def ay combat huis clos, ndaxte ay événement yu mag moo nar a am. Bokk na ci Modou Lo Ama Baldé bi nga xamante ne ni seen première face à face fas yéene nañ ko amal ci semaine yi ñu jëm. Bu dee combat bi ñu bëri yaakaaruñu woon sax mu am, ñaari mbër yi moom jotoon nañu avance bu yàgg ba commencé waajal, ba jamono ji officialisé nañu seen combat bi ne fin mois de juillet dina am. Waaye nag seen première face to face mu ngi war a am ci mois d'avril bi ñu jëm, wala sax tombeek le 6 avril 2021. Combat bu rëy bii nar a nekk ci diggante roi des arènes Modou Lo ak Ama Baldé mi nga xamante ni moom tam mu ngi ci yoonu làmbu. Ki ko tëgg mu di promoteur bu mag bi di Luc Nicolaï, di làmb ji ñëpp di yàkkamti. Ñu fas yéene ñoom ñaari mbër yi, Modou Lo ak Ama Baldé, war a jàkkaarloo def seen première face to face le 6 avril 2021. Bu ñu sukkandikoo sax ci suñu làmbu, ñoom ñaari mbër yi pare nañu seen jàkkaarloo bi, fas yéene ko tàngal ba mu tàng jër, ndaxte Ama Baldé li mu bëgg moo di nangu couronne roi des arènes bi ci Modou Xarañ Lo, te Modou Lo pareegul pour bàyyee ko couronne bi. En tout cas, combat bi ni mel, date bi ñu war a sëgg ñoom ñaar officiel gul, waaye bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu làmbu, promoteur bi di Luc Nicolaï li mu bëgg moo di def ko ci fin mois de juillet. Te li ni mel liy dëggal ne dina am ci fin mois de juillet moo di seen jàkkaarloo ñoom ñaar mu ngi fas yéene am le 6 avril bi ñu jëm. Ñoom ñaari mbër yi, kenn ku ci nekk war a jàkkaarloog moroomam, di face to face bu ñëpp di xaar, yàkkamti ko, ndaxte bokk na ci li nar a neexal làmb ji, yóbbuwaat ko dayo ba mu amoon. Combat roi des arènes Modou Lo ak Ama Baldé war a am ci fin mois de juillet, di combat ñaari mbër yoo xamante ne ni am nañu lool mbooloo, seen bayra mbooloo boo ko natt rek weesu na ko. Ñu bëri doon xaar seen première face to face kañ lay doon. Suñu làmb génne date bi teg ko ci table bi ne le 6 avril 2021 ci lay ñaari bëri di njëkk a def seen face to face ci teewaayu ëhlu làmb yépp. Ak lu ci mënti xew, Enquête 221 dina ci dellusiwaat ci ni mu gën a yaatoo.